Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li tey fii ñi ngi ci résidence su ambassadeur bu Palestine. Dara waralu ko lu dul rek dañu ñëwoon ci ndigalal kilifa gi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, xalif général de Tijane, ànd ak rakkam Sëriñ Babacar Cheikh Mouhamadul Mansour Sy Dabakh, ak délégation bi mu àndal yëpp, fa tabarakallahu, Sëriñ Xalifa Si bu Cheikh Alxaaji Mouhamadul Habib, Sëriñ Aboubacar Lo, fa tabarakallahu, Cheikh Ahmed Tijani bu Cheikh Alxaaji Malick, ak Cheikh Mouhamad Faye, ak Alxaaji Maam Ndiogu Si, Cheikh Mouhamadul Bachir Si ak Papa Omar Ndiaye. Ñoom ñëpp ñoo ñëwoon tey doon jotal njaal ci mettit bi nga xam ne bii moo dal waa Palestine. Ku nekk xam na ne ça fait ay weer a ngi nii wala boog ay fan a ngi nii, Israël di dal ci seen kaw, faat ci ay bakkan yu bare bare bari, mu metti lool. Al Masjidul Aqsa nga xam ne mooy ñetteelu fu jullit ñi di wormaal ginnaaw al xaramul makki wal xaramul madani, dégg nga, ñu yàq fa lu bare bari, faat ay bakkan. Loolu metti ci xolu jullit yépp nag. Sëriñ bi yebaloon ñu pour ñu ñëw jotal njaal, massawu leen, fa tabarakallahu, xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di solidariser ak ñoom. Loolu moo doon li ñu fi indi woon tey fii ci résidence bi. Lu yëngu lu nekk, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ku ci nekk xam na ne Palestine mi ngi ci ay nattu diir bu yàgg. Mën nañoo wax ne depuis 1947, 1948 ba jamono bii ñu toll, amuñu jàmm, ndax dañ ko seq ak ñoo xam ne seen bakkan lañu jiital, seen xol yërmande nekku ca, te itam nanguwuñu dëgg. Muy loo xam ne historiquement Anglais yi dañ ci jouer rôle bu méttee méttee métti ba samp leen fa. Tey ñu toog. Bu fekkonte ne ba ñu toogee sax dañoo nangoo ko habité ak mbokk yañ fa fekkoon, nga ne waaw, waaye dañu ñëw fas yéene déjjati fa dëkkoon, déjjati leen ci façon boo xam ne bu ñaaw la, bu jekkadi la, àdduna bi yépp di ko mettitlu. Jëfandikoo doole, rey ay xale, rey ay mag, di lakk ay kër, ba ci Almasjidul Aqsa nga xam ne mooy thaalithul xaramayn sharifayn. Gis ngeen li fa xew bu yàggul. Événement bu mel noonu nag, ak ku ci nekk xam Almasjidul Aqsa, makaana bi mu am fi qalbi kulli muslimin wa muslima, ndax sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, bi ko waa Makka xatale, mu metti lool ci moom. Suñu Borom subhanahu wa taala ba mu ko invité ngan, ku nekk xam na ne ca Makka la déparé, romb Yathrib, booba àgg gu fa, waaye ci Almasjidul Aqsa la teere. Ba mu demee itam, Yàlla baaxe ko fa mboolem yonent yi nga xam ne Yàlla mas na leen a yónni, mu jiite leen, jóge fa door a def li ñuy tudde almiraaj. Kon barab boobu barab bu rëy la, barab bu tedd la, barab bu màgg la ci xolu bépp jullit. Bu ñu demee tey nag ba ay nooni lislaam fas yéenee jël barab booba, dégg nga, di fa yeew ay fas, ña fay julli ñuy tiire ay bombe ay lacrymogène ci seen kaw, xam ngeen ne mbokk yi, tiis na, metti na. Jàkkaarloo ko peuple boo xam ne yorul ngànnaay, ay xeer la ñu yore, roquette yi ñu yore, buñ ko sànnee daanaka du dem fenn, nga tiim leen ak ay sawaariix sol sol di tiire ci seen kaw. Loolu mbokk yi, xam ngeen ne metti na, rawate na nag ci période bii ñu toll nga xam ne dafa gën a doyatiwaar. Quartier ba ñuy tudde ak Cheikh Jarrah, ñu ñëw ne ñoom ñoo ko moom, te ñi ñëw nekkuñu woon sax Israël, ne nañ leen fa déloger, toj kër ya, ñoom ñu tabax fa, dëkk fa. Mbokk yi, loolu moo indi jafe-jafe bi, moo indi problème bi. Loolu moo tax tey àdduna bi yépp jógandoo wan Israël ne ko li nga nekk du dëgg. Réew yi nga xam ne dañ laa boot ànd ak yow, li ñu nekk itam du dëgg. Loolu moo tax xalifa bi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ak li mu yilif mu di baatu laa ilaha illallah, yemul rek ci Tiwaawan, yemul rek ci tariqa tijaniya.
Waaye képp kuy jullit rek, cër boobu tey am na ko ci yow, ne ko yeneen kilifa lislaam bi itam amee ci njabootu lislaam bi. Moo tax ñoom ñëpp ñu jógandoo wane seen naqar, wane seen metit. Moo tax ci ndigalal Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz, mu jële ci magam di Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, nga xam ne tey fa tabarakallahu xilaafa gi ci loxoom la ko Yàlla teg, moo xam ne responsabilité la, am na loo xam ne sañu cee noppi, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyati. Moo tax tey ñu yebal seen rakk, mi ngi nii ànd ak ñun jiite délégation bi, di Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour Sy ad-Dabbaax. Fa tabarakallahu, kalima bi Sëriñ Babacar Lo jàng ko ba noppi, sëriñ bi ne woon nañ ko tënk rek ci wolof. Kalima bi moo di rek umma islamique bi yépp ci jamono bii ñu toll dañoo war a gën a joxante loxo, jàppante bu baax a baax a baax, dimbalante, ndax loolu diine daf ko santaane. Yàlla dafa wax ci Alquran ne bu kenn dem yow rek, wa taawanu, taawun tafaul la, du caa génn kenn mooy def, mais jonjoo la. Waaw, min baabi tafauli, ñu jàppante, dimbalante, alal birri wa taqwa, ci lépp loo xam ne dafa dajale mbaax, ci lépp loo xam ne itam dafay dëgëral ragal Yàlla. Waaye Yàlla nee na lépp loo xam ne dafay indi bàkkaar wala muy indi ak noonoo, Yàlla nee na bu leen ci dimbalante, bu leen ci jàppalante. Wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Te nag laysa hunaka udwanun, amul benn agression bu gën a metti lii nga xam ne tey Israël mi ngi koy def ci peuple palestinien. Nee na itam dimbalante ak jàppalante dafa nekk pilier bu bokk ci pilier yi l'islam, rawate na nag bu fekkente ne noonu l'islam dañoo jóg bëgg a faagaagal islam. Fi nga xamante ne bii bu njëkk sax jullit ñi buñ daan julli fa la ñu daan jublu, ba Yàlla di joxe ndigal sang bi muy dem ca Kaaba ga, barab bu selle noonu, tey ñu bëgg koo dindi far ko ci àdduna bi. Loolu jullit ñëpp dañoo war a ànd, ndegam bëgg nañu ndam, ndegam bëgg nañu ak cang, ndegam bëgg nañu maandute, ndegam bëgg nañu sécurité, ndegam bëgg nañu itam stabilité. Kon bu ñu sukkandikoo ci métit yi nga xam ne ash-sha'bul filistini mi ngi koy dund ak événement yi nga xam ne deret ju baree bari tuuru nañ ci. Boo demee tey Palestine, daanaka Israël nangu na lépp. Ñaari parti lañ defe, muy ad-Diffa al-Gharbiya ak qitaau Gaza. Lii xew nag tey ci qitaau Gaza la xewe. Boo demee mboolem manatiq yi nga xam ne mooy quartier yi, muy mbedd yi, muy marafiq umumiya yi, lépp tey juif yi ñi ngi maate lépp. Lañ fa yàq, ay xale dee ci biir, ay mag dee ci biir, ñoo xam ne yoruñu ngànnaay, xeexuñu. Bu doon ci wàllu lislaam sax, bu jullit ñi daan xeexi, sang bi dafay dénkaane bu leen rey xale, bu leen rey jigéen, bu leen lal màggat, bu leen sakk teen. Ku nekk ci synagogue am sax na ngeen ko fa bàyyi, ku nekk ci église am bu leen ko laal di jaamu Yàlla. Kon l'islam même xeex bu demee sax am na ay normes yoo xam ne daf ko tëral, am ñoo xam ne bii kenn du leen laal ndax wormaal jëmmi doomu aadama. Ñii nag seen yoon nekkul ci loolu. Boo demee tey ci qitaau Gaza ak mboolem al aradi al filistiniya, boo demee tey juif yi ñu ngi koy jël seen suuf yi, ñu ngi koy def musaadara, di ko nangu. Amaliyatul istitaan mustamirra lam tatawaqaf, tout le temps ñi ngi annexé suuf yi nga xamante ne bii palestiniens yi ñoom ñoo ko moomoon. Bu lu mel noonu nag bu amee, xilaafa gi nga xam ne tey sëñ Babacar Mansour moo ko incarné, Yàlla na yàgg ci loxoom te ànd ak wér, nee na ñi ngi taxaw ànd ak peuple palestinien ci premier rang, duñ ci des ginnaaw pour jàppale ko ci métit bi nga xamante ne bii mi ngi koy yëg, ànd ak nag di dénoncer fa suñu baat mën a yem ak terme yuñ mën a jëfandikoo lii nga xamante ne bii tey Israël mi ngi koy def ci kaw palestiniens yi, muy loo xamante ne bii ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, humanisme itam fekkewu ko. Yal na Yàlla damu seen loxo, yal na Yàlla nasaxal seeni pexe, yal na Yàlla dal ci seen kaw, seen lu bon li ñuy def yépp, yal na ko Yàlla këpp ci seen kaw. Kon Son Excellence, Alxadara al malikiya bu Tiwaawan ñi ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, di encouragé ci sa jëmmu dawlatu Filastin, taxawaay bu donte yoruñu ay ngànnaay, amuñu yenn imkaaniyaat, waaye ñi ngi am sumuut, taxaw taxawaay bu dëgër, ànd ak pas-pas, ànd ak gëm Yàlla, ànd ak dogu. Ndax toll nañ ci àdduna boo xam ne ku ragal wala nga yox yoxi doo dem. Jamono buñ leen a xuux nga daw, doo dem. Dafa laaj fit, laaj courage, laaj taxaw, ndax dëgg ku ko bëgg, il faut que mu metti. Loolu moo tax ba dawlatu Filastin, moo xam administration ba la, moo xam gouvernement ba la, moo xam population ba la, ñoom ñëpp waa Sénégal a ngi ànd ak ñoom, kilifa yu tedd yëpp a ngi ànd ak ñoom, état baa ngi ànd ak ñoom, association islamique yi yëpp a ngi ànd ak ñoom, waa daara yaa ngi ànd ak ñoom, nit ñi dox ci mbedd mi sax ñi ngi ànd ak ñoom di leen jooyle jooyu xol naqar wi nga xamante ne bii moo dal ci seen kaw. Waaye ñoom am nañu fit, dawuñu, yokkatuñu. Li ñuy néew néew ay imkaaniyaat, ñi ngi taxaw. Boo demee Hamas a nga taxaw, fa tabarakallahu, keneen a nga taxaw ne ñoom duñu nangu kenn lem seen loxo. Loolu dañ ko def ndax Yàlla nee na: "Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Yàlla nee na am na loo xam ne du ma ko maye. Waaw, du ma ko maye. Seen bakkan yi dama bëgg ngeen jox ma ko. Alal yi ngeen yore itam bu leen ko rënk, na ngeen ko génne ngeen def ko ci yoonu Yàlla pour taxawal dëgg. Bu demee ba ñu nar a maate loo xamante ne bii dëgg la, ngeen dépenser seen alal, joxe seeni bakkan. Su ngeen ko defee, bu ëllëgee, même su mettee fii itam, ëllëg danaa leen fay aljanna. Yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun. Yàlla nee na nekk mënta neex toujours. Boo jàkkaarloog noon bi, lu mu ñàkk ñàkk nekk ci dëgg, mën na laa rey, mën nga koo rey. Nan loolu loo xam ne promesse la bu bàyyi ko ci Yàlla, te ca Tawraat noonu la ci nekkee woon, Injiil noonu la ci nekkee woon, Alquran itam noonu la ci nekkee woon. Kon mbokk yi, ku bëgg a défendre sa réew, bëgg a défendre sa cause, il faut nga prêt pour joxe sa bakkan, il faut nga prêt pour joxe sa alal. L'islam ci loolu la taxaw. Loolu moo tax ba ñi ngi rafetlu bu baax a baax effort yi nga xam ne excellence mi ngi koy def, ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne mi ngi koy def, ak initiative yi nga xam ne mi ngi koy def, di liggéey ci wàllu diplomatie, loo xamante ne bii lu am solo la. Diplomatie bu yëngatu la, nekkul diplomatie boo xam ne da ngay nekk ci sa bureau rek wala nga nekk ci sa résidence tëdd di nelaw, déedéet. Diplomatie boo xam ne yëngatu na, mi ngi jokkoo ak ñi mu war a jokkool ñëpp, ci ñi nga xam ne bii ñoo yore diine ji fii, yore ak ñi yore nguur gi ak ñi yore wàll yëpp, fa tabarakallahu. Kon moom ñi ngi koy sant, te loolu yëpp mi ngi koy def pour liggéeyal réewam, mi ngi koy def itam pour liggéeyal l'islam. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Kàddu yooyu daal, mbokk yi, moom la Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz dicté woon, jële ko nag ci magam, sëriñam, kilifaam, suñu kilifa ñun ñëpp, di saaxibul xilaafati, di Cheikh Aboubacar Mouhamadunil Mansour, al xalifatul aam li tariqati tijaniya. Bi ambassadeur bi kontaan na lool ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mansour yëkkati na ko, wuutu ci Cheikh xalifa bu tedd bi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, wuutu ci magam Cheikh El Hadj Malick, ñu solidariser ak suñu mbokk Palestine yi, ànd ak ñoom ci métit bi nga xamante ne moom la ñuy dund. Ñu ngi ñaan Yàlla mu libéré Palestine, ku ci nekk am sa état, mën a dund ci jàmm. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Bu ko defee ñu mën a arrêter, stopper mboolem agression yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmee ko ci population boo xam ne bi yorul benn ngànnaay. Loolu mbokk yi, Yàlla ko Yàlla jeexal ak jàmm, àdduna bi am jàmm, relation internationale dox ni mu war a doxee, réew mi ci nekk ànd ak sa siyaada, respecter say frontières, ñu ànd dund, joxante loxo, juboo. Su ko defee àdduna bi dana naat, réew mi dana naat. Loolu mbokk yi moo doon kàddu yi. Ñi ngi nuyu, di sant, di gërëm ñi nga xam ne bi ñoo ñëwoon pour couvrir. Yal na Yàlla fay leen. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز ختم الكل.
Cheikh